Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Léegi xam nañu li nga xamante ne mooy affiche huitième de finale yépp gannaaw bi ñu jeexalee li nga xamante ne mooy match yi desoon tey jii ci ngoon. Tey jii lu toll ci ñeent match amoon na, waaye mu nekkoon match yu rëy yoo xamante ne xewoon na. Biñ ci gënoon ràññee nag doxoon diggante Côte d'Ivoire ak Algérie. Côte d'Ivoire dóor Algérie 3 bal ci 1, match boo xamante ne dañoo gis Algériens yi ñëw rek dal di dal ci kaw Ivoiriens yi, dégg nga, di attaque, bëggoon a gagné li nga xamante ne mooy jongante ngir mën a qualifier, waaye ñii di Côte d'Ivoire dal di leen dóor 3 buts à 1 ci match boobu. Ci nga xamante ni mooy Franck Kessié dal di xamle ne ñoom Côte d'Ivoire ñoo leen éliminé woon ci atum 2019, kon ñoom tey dañoo fayu rek. Voilà, ñoom li nga xamante loolu lañ bëggoon mooy ñu éliminé leen ci li nga xamante ni mooy compétition bi, ndax ñoom ni ki daaw jéeg ñoo leen éliminé woon muy CAN bale weesu. Beneen match bi nga xamante ni moo xewoon ci bëccëg gi tey ji mu ngi doxoon diggante, dégg nga, Sierra Leone ak Guinée équatoriale. Waa Guinée équatoriale moo ko dal di dóor 1 bal ci 0, dégg nga, Sierra Leone toog na. Ñi nga xamante ni nag ñooy Mauritanie, ñoom Mali ñoo leen dóor 2-0. Kon Mauritanie ñoom mën nañoo wax ne daanaka seen tournoi doxul, dégg nga, match yëpp dañu leen ko dóor. Ñoom tey jamono yi mën nañu wax ne toog nañu. Gambie nag moom dafa dal di dóor Tunisie 1-0. Voilà, Gambie jamono yi moom itam qualifié na. Ni ki démb sax xamoon na ne qualifié na. Tey ji li mu doon xeex mooy li nga xamante ne mooy première place bi. Voilà, moom ak Mali nag ñoo tolloo ay poñ képp, kenn ku nekk ci ñoom dafa am lu toll ci 7 points, ndax dañoo gagné ñaari match ak benn match nul. Jamono ñoom ñaar ñëw ñu qualifié nañu. Tunisie mi nga xamante ni sax moom la Gambie dóor, moom qualifié na, ndax bokk na ci meilleur troisième ci li nga xamante ni mooy groupe boobule. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy affiche huitième de finale jamono yi nii la taxawee. Dimanche la ñu koy tàmbali. Dimanche ji Burkina Faso dinañ jouer contre Gabon, mooy doon match bi njëkk ci huitième de finale yi, ndax ñaari fan yi di àjjuma ji ak samedi ji dañuy noppalu. Voilà, dimanche Burkina ak Gabon ñooy njëkk a jouer, bu 16h jotee lay doon. Bu 19h jotee Nigéria dinañ jouer contre Tunis. Bu ñu demee nag ba ca suba sax ci altine ji, Guinée dina jouer contre Gambie. Gambie bi nga xam ne moo dóor Tunisie tey ji, Guinée lay dajal. Boobu beneen derby la. Guinée Gambie ñooy jouer 16h ci altine ji. Ca ngoon sax Cameroun dinañ jouer contre Comores. Voilà, bu 19h jotee. Ci talaata ji nag ci la Sénégal di jouer la 25, bu 16h jotee Sénégal dinañ jouer contre Cap-Vert. Boobu nag nekk match boo xam ne xëy na dina tane ci suñu gaynde, ndax li ñu seetlu ci match yi nga xamante ni weesu nañu ko, Sénégal match yi mujjee jouer contre Cap-Vert ci 10 at yi ñu weesu, Cap-Vert marqué wul sax benn but contre Sénégal. Ñeent match lañ joué ci 10 at yi ñu weesu contre Cap-Vert, ñeent match yëpp Sénégal moo ko gagné. Cap-Vert, dégg nga, dugalul Sénégal sax benn but. Ndax bu ñu xoolee ci atum 2010, Sénégal joué na contre Cap-Vert, daal di koy dóor 1-0. Dégg nga, ci atum 2016 mu joué waat contre Cap-Vert, daal di koy dóor 2-0. 2017 ñu joué waat contre Cap-Vert, daal di koy dóoraat 2-0. Bi ci mujj nag ci atum 2021 bi la muy daaw, ñu joué waat ak Cap-Vert, daal di koy dóor 2-0. Loolu nag bu ñuy xool mooy ñeent match yi mu joué ci 10 at yi ñu weesu, ñeent match yëpp Sénégal daf ko daal di gagné. Cap-Vert marqué wul benn but contre Sénégal. Kon loolu moo tax ñu war a am, dégg nga, xel mu dal ci ne Cap-Vert mi Sénégal war na ko mën a dóor bu fekkente ne, dégg nga, li ñu war a def def nañu ko. Coach bi maanaam li mu war a teg teg na ko. Cap-Vert du ñu moromam, Sénégal war na ko mën a dóor doxi ay soxlaam. Voilà, boobu nag mu ngi war a nekk comme ni leen ko waxee ci talaata ji bu 16h jotee, dégg nga, ca ngoon sax ba ci talaata ji ba tey bu 19h jotee ñi di Guinée équatoriale ñuy jouer contre waa Mali. Beneen match bi nga xamante ni mooy xew wala boog match yi war a tëj li nga xamante ni mooy huitième de finale yooyu la, ci àllarba ji lay doon. Côte d'Ivoire Égypte bu 16h jotee ci àllarba ji. Ca ngoon sa Maroc mooy jouer contre Malawi bu 19h jotee ci àllarba ji. Kon affiche li nga xamante ne mooy huitième de finale yi jamono yi leer na, noonu la tëddee. Voilà, dimanche la ñu koy tàmbali, chaque jour ñaari match mooy am ba ca àllarba ji ci lañ koy ndar képp. Voilà, kon jamono yi noonu la mbir mi tëddee. Ki nga xamante ni nag mooy Sambou Soumano. Sambou Soumano nekk jeune attaquant sénégalais tey footballé ci club bii di Lorient, marqué na li nga xamante ni mooy premier biam ci club boobule, premier bii ci li nga xamante ni mooy Ligue 1 française. Niki démb ci match boo xamante ni Lorient ñu ngi ko doon joué seen digganteeg Lille. Lille sax moo mujjee door Lorient de, waaye ñoom benn bii bi nga xamante ni am nañu ko, Sambou Soumano moo dugg ci 74e minute daal di koy dugal ci li nga xamante ne mooy minute yu mujj ci jongante googule. Moom Sambou Soumano mii nga xamante ni ci li nga xamante ni mooy équipe réserve bi la doon footballé, mooy équipe réserve bu Lorient, moom dal dina fay jouer lu toll ci 7 titularisation la fa am, marqué fa lu toll ci 11 bi, maanaam 11 bal la dugal ci juróom-ñaari titularisation yi mu am képp ci équipe réserve bi. Xëy na lii nag moo waral sax ñu dal di koy promote, yéegal ko ci équipe première bi. Ni ki démb dafa dugg comme remplaçant, dal di marqué li nga xamante ne mooy benn bal ci minute yu néew yoo xam ne dal dina koy am ci terrain bi. Moom Sambou Soumano mi nekk doomu Sénégal, toll ci 21 ans.
Ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy, moom kii di Peter Schmeichel nekk ancien gardien bu Manchester United. Peter Schmeichel boobule mooy bàyyu ki nga xamante ne mooy Kasper Schmeichel di gardien bu Leicester City. Voilà, moom Peter Schmeichel boobu nga xamante ne moom gardien la bu ñu ràññee ci àdduna bi, rawatina foofu la ci English Premier League bi, dal dinay wax ne ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, li nga xamante ne am na ko daal, dégg nga, daal dina koy mérite, daf ko félicité daal, noonu lañ ko mën a waxee, ndax nee na joueur boo xamante ni dafa jógee fi nga xamante ne mooy Ligue 1 française, première année bu mu am ci English Premier League bi, mu dal di def li mu def, gagné li nga xamante ne gagné na ko ci première année. Voilà, loolu nekk na loo xamante ne daal lu am solo la. Clean sheet yi nga xamante ne Edouard Mendy am na ko 9, mu dal di koy am ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Nee na loolu nekk na loo xamante ni daal lu am solo la. Moom kii di Peter Schmeichel nekk gardien bu nga xamante ne ancien gardien bu Manchester United la bokk. Voilà, moo doon yëkkati kàddu yi di ko jagleel Edouard Mendy. Ngeen xam ne léegi Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xarañ ci àdduna bi. Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xarañ ci àdduna bi. Loolu kum neex ak kum naqaree ci yam, ndax ñii di FIFA ñoom ñoo ko dal di jagleel. Transfert ca bitim réew, ki nga xamante ni nag mooy Eliakim Mangala, nekk ancien défenseur bu Manchester City, moom dafa dal di signé ak club bi nga xamante ne mooy AS Saint-Étienne ci contrat bu toll ci 6 weer, 6 weer yi des ci saison bi. Voilà, moom Mangala bii nga xamante ni ancien joueur Porto la ak Manchester City, yéen a ngi koy fàttaliku. Voilà, moom moo signé foofu la ci AS Saint-Étienne. Saint-Étienne nag xam naa ne mbir mi dafa xaw a dëgër seen digganteeg ñi di Olympiakos, ndax bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba, waaye nag jamono Olympiakos bàyyiwuñu xel taxale ko ak ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba. Xëy na looloo tax ñu dal di signé ki nga xamante ne mooy Mangala bile, waaye nag moom contrat wu 6 weer képp lañ ko dal di signé, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne nag mooy Ndombele nekk fële ca Tottenham, di milieu terrain français bu mën a football. Moom jamono yi ba fii ñuy waxee, Tottenham ñu ngi defi pexe ngir génnee ko club boobu, ñu ngi koy puus. Jamono yi nag pexe bi nga xam ne ci la ñu nekk mooy dal di weccoo ak AS Roma seen milieu terrain bi nga xamante ne mooy Jordan Veretout. Dugalante la ñu bëgg, jox leen Ndombele, ñoom itam ñoom AS Roma jox leen ki nga xamante ne mooy Jordan Veretout foofu la ca Tottenham. Ci pexe yooyu lañ nekk buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ñi nga xamante ni ñoo di FIFA dañoo jël ab dogal boo xamante ni dafa aju ci wàllum transfert. Bépp club boo xamante ne da ngay ableeti ay joueur, mënoo able lu romb 6 ci ay joueur, maanaam dañuy limiter li nga xamante ne mooy app bi. Voilà, léeg-léeg nga gis équipe boo xam ne day able joueur yu baree baree bari, bu saison bi jeexee ñii ñibbisi, ñii ñu far leen jaay. Voilà, FIFA nag nee nañu dañuy limiter mbir moomu. Loolu nag du tàmbali léegi, ci atum 2024 lay tàmbali, maanaam fileeg 2 at ci kanam, bépp club buy ableeti say joueur, 6 joueur mënoo ko romb. Te it loolu nag dafa am joueur yoo xam ne ñoom la mbir mi concerné, ndax ñi nga xamante ne dañu am 21 at jëm suuf bokkuñu ci, waaye joueur yi nga xamante ni dañu am 21 at bokk jëm kaw, ñooñu mooy joueur yi nga xamante ni dañuy compter. Mënoo ci able lu toll lu ëpp 6 ci ay joueur ci atum 2024, comme ni ñu leen ko waxee, ci la mbir moomu di door. Udinese dañu dal di signé ki nga xamante ne mooy défenseur Arsenal bii nga xamante ne mooy Pablo Mari. Dañ leen ko abal nag ba saison bi jeex, amuñu benn option nag ngir jënd ko. Arsenal dañ leen ko abal képp mu dem foofu jekkale saison bi, bu jeexee mu ñibbisi. Amul benn accord boo xam ne am na ci seen diggante wala option boo xam ne dinañ ci war a mën a jaaree ngir signé ko, donte ne dañoo gis du leen neex ci moom bu saison bi jeexee.